Non, mais xam nga, guerre li koy perte loo ni du nombre de soldats yi nga perte wala ay nombre de généraux yi ñu la reyal, c'est nombre d'objectifs yi nga atteindre wala yi nga atteindre. Loolu mooy déterminer ku perte guerre bi ak ku gagné, mais pas nombre de soldats. Loolu moom c'est ça ne ça ça ce n'est valide que dans la civilisation et la mentalité occidentale en fait. Ñoom ñoo foog ne la guerre se gagne par des kilomètres carrés yi ngay conquérir wala ay nombre de soldats yi ngay rey, parce que ñoom mentalité boobu la ñu am ci guerre, vision boobu la ñu am, mooy la destruction, nu mu tuddati, l'assassinat et tout. Mais y a des civilisations et des doctrines yoo xam ne ñoom, selon ñoom, guerre du loolu. C'est des objectifs à atteindre, c'est des capacités militaires à anéantir, c'est des forces à contenir, et loolu mooy ak des stratégies à dérouler. Loolu mooy déterminer guerre. Est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guerre yi mu def yëpp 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 yëpp, maanaam 27 guerre yi mu am ci dundam yëpp, li ci dee ci personne matuñu 500 personnes. Je donne le nombre maximal maximal, xam naa nombre exact bi en fait, mais matul 500 personnes ci 27 guerres yëpp. Moo xam li dee ci armée moom ak li ñu rey, li jullit ñi rey ci armée ennemi yi, matul 500 personnes. Et pourtant am na guerre yoo xamante ne moom moo ko gagné de façon haut la main. Alors ci benn bombardement, la civilisation américaine wala la civilisation occidentale a tué des centaines de milliers de Japonais en Hiroshima et Nagasaki. Voilà un peu, c'est des approches en fait yuy wuutee rek, mais loolu déterminé wul ko gagné ak ko gagné wul.
Maa ngi julli ci takkusaan. Am na nag lu ma bëggoon, waaye xam naa loolu moom bu fekkee ni du xaj ci jotaay bi it, beneen jotaay incha Allah nga dimbali ma ci. Mooy defal ma benn kii ci maanaam guerre bi di am ak xaswatul ahsaab. Maanaam damaa gis ñaari guerre yi dafa mel ni dafa xaw a nuroo daal, nuroo ci guerre bi ni mu déparé ak coalition yeeg yëpp daal, dañoo nuroo ci benn côté daal. Loolu daal bëggoon naa nga ñëwal ma ci, defal ma ci benn maanaam muqaarana ci diggante ñaari guerre yi ak li ci juddoo ci ay résultats. Waaye xam naa nag fi mu toll maa ngi julli ci takkusaan, te xam naa jotaay bi moom kii na, xam naa dama koy sàkku ci yow bu fekkee ci beneen jotaay dina mën a nekk, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Yéen Cissé da ngeen a bëgg lu yomb trop. Yéen fii la koor gi jot, ma ne leen ñëw leen ngeen inscrire ci sama live privé yi may def. Yow bokkoo woon ci ñu inscrire, ngeen taxaw fi naan naa leen defal. Cissé daal, yéen a ngeen a jàpp ne Yàlla yéen àdduna bi pour yéen la, lekk ak nelaw rek ngeen nekkee ci àdduna bi, te buñ demee ñun ba jaamu Yàlla suñu julli, ngeen la ngeen ñëw bokk ak ñun. Baax na, ba ci kanam incha Allah, Cissé.
Ma ñëwal après ma am question rek.
Aca waaw, li ma ko doon laaj mooy comme exemple dama ko doon dégg ci live bi passé muy tudd ay généraux yoo xamante ne ñu ngi ci biir Iran ba ci aale xamanay bi quoi.
Gars yi Kado yeeg tàppate taxawaat na de, kado yeeg tàppate taxawaat na de.
Yee moo yenn généraux yi muy tudd, te dama koy dégg chaque jour mu naan comme li leen dal nii ñoom ñoo ko teg seen bopp. Mais ñoom généraux yooyu ngay tudd ngay dañoo am yenn xaqle yi quoi, yenn xel yi ak fi affaire bi jëm nii, ñoom est-ce que duñu ci complexe quoi? Parce que nit itam bu fekkee ñoom benn fatwa la ñu woote woon, ñu ne dafa xaraam, te ñoom ñu jàng alxuraan ji Yàlla wàcce kii yu ma ci sax, mais ñu ne an nafsu bi nafs la, yaakaar naa su ma juumul, wal ayn bil ayn wal anf bil anf. Léegi yow mu leer na ne kii nii bu la attaqué, mooy arme bi nga yor mënoo défendre sa bopp, te dina la def loo xamante ni yow mënoo kii nii. Léegi lan moo tax nga dem, lan moo tax ñoom demuñu wuti comme arme bi waa ji am quoi? Ay complice lañu wala dañoo ragal wala dafa am lu ñuy waxul lu nekk si ginnaaw quoi? Man loolu laa bëggoon a laajte rek. Ba bëgg a sonal bëgg a sonal àdduna bi yëpp nii quoi.
Sëñ Bamba, yow de question sa question bii Moo nekk sama question dëgg dëgg, te ci lay nekk di xalaat fan yii yëpp, le pourquoi rek ñu lànk ne duñu defal nucléaire.
Oui, mais yee ba pare bëgg a sonal àdduna bi, man yërëmu ma leen de. Yàlla xam na ne yërëmu ma leen lu toll ni tarfatal ay ni, parce que damay dégg lu bëri Cheikh Baye di ko wax, te man sama xel foofu la tollu quoi.
Mais pourquoi ñoom ñuy nangu ñu leen di reyal seeni président? Rey nañ fii, rey nañ fii, rey nañ fii, te yàgg yàgg xam nañ ne ñu ngi wax ay imaamu Mahdi yu guerre bi nii lay demee. Waa ji nekk fii nii mooy seen kii guerre bi, bind na ci loxoom kaafir, bind na lii, def nañ lii. Ñoom ñu xam ne yàgg yàgg seen kaw lay dal. Léegi ñoom ñu taxaw croiser les bras quoi, naan am nañ ay missile balistique, ay xar Xaybar Shakan, xawma ay sukayet i moo doon quoi. Man dama jàpp ne dafa am lu ne loo xamee ni ñun waxuñu nu ko, wala ñoom benn sacrifice lañ bëgg a def seen askan, wala yaa qu'est-ce qu'il y a quoi, lan moo xew?
Ah Bamba, yow de macha Allah, ku la dégg xam ne xol ngay waxee. Mais bon, su ma la mënee répondre réponse bu gàtt rek mooy pour nga comprendre équation bi, il faut nga am machine wala benn appareil boo xamante ne dafay analyser di diagnostiquer la mentalité majalicienne. Voilà, la mentalité majalicienne, boo ko mënee analyser ba génnee photo kii bi ci kii, da nga mën a comprendre en fait yu mel noonu. Moom mooy yóbbee nit façon yu mel nii ak kii yu mel nekk yooyu noonu. Donc voilà un peu. C'est très compliqué à expliquer nii nii nii, mais si tu comprends la iza urifa sabab batala al ajab. Si tu comprends la mentalité majalicienne, tu dootoo affaire bi dootu la jaaxal ba ngay mer kii. Ndax mentalité majalicienne weesuwul yow 2003 nga am capacité mën a defar arme nucléaire, nga jël ak sa loxo, kenn forcé wu la, nga bind fatwa ne arme nucléaire dafa xaraam parce que dafay rey ay nit ak ay innocent. Xam nga loolu, su ma la ko bëggee misaalal mooy jullit boo xamante ne, bon, encore une fois, je donne juste un misaal, waxuma ne lu baax la wala lu bon la, misaal képp lay jox. Mooy jullit boo xamante ne am na capacité investir ci benn domaine, gagné ci ay milliards pour tabax àddunaam, dimbale société am, mu taxaw ñu naan ko non, liggéey bi dafa xaraam, liggéey bi riba la, liggéey bi nangam, ba mu toog bu xëyee du am lu mu ndékkee. Tu vois un peu? Voilà. Maanaam tey da ngay mën a dugg ci liggéeyu bitcoin, wala da ngay mën a dugg ci liggéeyu crypto, wala da ngay bëgg a dugg ci nangam, nga dem fekk benn majalicien bu mel ni Seydi Jabel, mu naan la alhamdulillah, imam Malik nee na loolu riba la. Imam Malik fekkeewoo bitcoin, fekkeewoo crypto, xamu ci daal. Nga topp fatwaaw majalicien boobu noonu ba boo xëyee doo am loo ndekkee, far yaakaar sa dund gi yëpp ci salaire bu ñu lay fay par weer, te salaire bi du la doy sax nga fay sa location weer, sa appartement. Voilà la mentalité majalicienne. Alors que soo duggoon ci liggéey bi la mën na la fructuer, nga nekk milliardaire wala nga nekk millionnaire, nga dimbale sa bopp, dimbale ay nit. Léegi ñii tamit looloo leen jàpp, mentalité majalicienne boobu, am capacité defar arme nucléaire, ñu ne non non, dafa xaram, tënk ci seen bopp, non non, nañ defar rek loo xamante ne nii. Après voilà, gis nga fi mujj.
Waaw, mais loolu la woon. Man affaire boobu daf ma jaaxal torop torop. Chaque jour damay toog di ci xalaat, mais man dama jàpp ne ñoom si boppam ñoom ñoo bëgg wala guerre yi yonent bi yoon guerre ay nit daawu si dee, wala bañ jël ne rey nit luy rey nit dafa araam. Mais gileem yi yonent bi doon war pour guerre ji ko, wala fas yi, wala lu mënoon a nekk quoi, yonent bi doon ko war pour guerre ji ko, mais loolu moyen de arme la woon pour fay noo. Léegi ñoom dañoo gënale seen bopp wala Seydina Ali mi ñuy topp, wala ku mën a nekk ci sahaaba yi. Seydina Ali su ma juumul guerre na te rey na ay nit, mais ñoom seen doomi réew yi ñuy jàpp di rey, ñoom du ñu xool ci loolu yërëm leen ñoom seen doomi réew quoi. Même bu fekkee ñoom dafa am, parce que man li ma gëm moom, li ma gëm mooy dafa am lu làqu ci ginnaaw lu ñu waxul quoi. Ba ci Ali Xamanay mi dee, ay Ali Larijani mi dee, ñoom ñëpp seen généraux yi ngay wax ñoom ñëpp, pour man am na nekkul dañoo bëgg a dee pour sayit quoi, pour loolu noonu. Parce que yow boo dee am na looy bàyyi sa ginnaaw, yow xamoo lu nekk sa ginnaaw, ba pare nga ne xaaral ma dee pour sauver, pour def lii, wala damay sayit wala nangam quoi. Mais xanaa bala ngay dee di nga teg loo xamante ni say doomi réew dinañ protéger wu. Mais xaaral ma sayit bàyyi samay doomi réew ñu souffrir,
Da ngay ñëw inscrire Al Minhaj, ma defal la formation ci mentalité majalisienne ak naka lay raisonner. Boo ko comprendre di nga comprendre lii yëpp.
Non, man kay jéem non Jéem naa dugg ba sonn, ah, dama jéem a dugg si kii ba sonn, mais dama yónnee message, mais dara du kii quoi.
Waaw, baax na, yónnee ma message léegi nii, su ma paree naa la tontu incha Allah.
Yeah, xaaral ma yónnee la numéro bi.
Li la naqari nii naqari na ñu bëri, mais soo defee formation bi ba pare di nga comprendre logiciel bi nekk ci cerveau majalicien ni muy fonctionner. Après dootu la jaaxal. Et majalicien dafa am ci chiite yi, am ci sunnite yi, am fépp.
Cheikh Baye, bëggoon naa laa laaj ana su kay
Mais nag sëñ bi baal
Jërëjëf, yónnee naa message, jërëjëf, maa ngi tudd bu baax a baax sama gars yi.
Ak jërëjëf.
Ñoom sukkee ñoom aram.
Mais iranien moom yërëmu ma leen quoi.
Jërëjëf, minal xadim ilal xadim, barakallahu fiik. Sëñ Bamba, may ma tuuti rek. C'est-à-dire gis nga nag Cheikh Baye, man li Bamba wax nii, wallahi Yàlla xam na ne fan yii yëpp, surtout démb ak tey moom, dama ci nekk di ci xalaat parce que ndax man, ndax bon, xam nga iranien yi tamit boo leen xoolee nu ñu gën a avancé ci monde musulman yëpp, franchement ñoom ñooy ñi ci gën a évoluer et ñooy ñi ci gën a am benn esprit ak mentalité de développement ak avancé. Moo tax man, comme ni nga wax ne esprit majalicien bi bon, c'est-à-dire dafa yaakaar daal est-ce que daal amul leneen lu ci laaxatu, ndax man franchement mënuma comprendre daal, ndax am nucléaire ak dóor ko, loolu yaakaar naa deux choses la yoo xam ne bokkul. Mi ngi mel ne rek nga ut sa arme ngir protéger, ngir sàcc wala agresseur wala yàq nga dugg fa. Loolu rek tekkiwul nga dóor ko. Même sàcc mën na fa dugg sax te doo ko utiliser. Te Yàlla xam ne tey damaa toog sax ma naan man su ma mënoon dugg ci seen cerveau yi daal, placé foofu ba ñu defar ko, danaa ko def. Mais lu ma jaaxal la nag, franchement Yàlla xam na ko. Aboubacar, yow maa ngi la doon yónnee message, say bàyyi mel dem na sax. Aboubacar, yónnee naa la message de, mais.
Waaw, dañ ma kii, dañ ma bloqué.
Baal.
Dañ ma bloqué.
Téléphone bi moo jékki-jékki rek fay.
Daa am Daa am benn waay boo xam ne daf ma doon fontoo.
Dégg nga li ma wax de, Cheikh Baye?
Téléphone bi moo fayoon.
Dañ ma
Allez-y.
Ah ok, voilà, maa ngi doon wax ma ne.
Message ci sama deuxième compte bi.
Waa baax na, waa baax na, Cheikh Aboubacar, baax na, waa baax na, jërëjëf, baax na, barakallahu fiik. Ma ne voilà, maa ngi doon wax ma ne gis nga li dal sëñ Bamba nii, Yàlla xam na ne mën naa wax ne fan yëpp daf ma dal. Ma ne comme esprit majalicien boobu nga wax, c'est-à-dire man dama gis comme iranien yi ci monde musulman bi ñooy ñi ci gën a avancé mentalement, ñooy ñi ci gën a avancé aussi tamit ci côté mentalement, ndax ni ñu développé, ni ñu góorgóorloo ba tey jii nii ñu moom seen bopp wala ñu mënal seen bopp ba mën a affronter tey jii nii puissance yi ñu affronter. Loolu seen avancement la ak wuutee gi nga xam ne wuutee nañ ko ak lu ëpp wala boog li gën a bëri ci monde musulman. Maanaam mentalité boobu noonu ñu am noonu, man ci mentalité boobu des fois moo may jaaxal, mooy tax ma ne ñii kon yaakaar naa daal am na leneen, dama yaakaar ne dafay am leneen lu ci laxasu, mais pas rek toog naan non lii dafa xaraam wala nangam. Ndax bon, benn yow am nucléaire bi ak exploité ko, ñaari mbir la yu bokkul. Mën nga ko am te bañ ko exploité.
Léegi Seydi Jabel, pour faire court, xaaral ma expliquer la pour ngeen comprendre, parce que dafa mel ni ba léegi yéen comprendre gu leen logiciel wu majalicien ci mentalité nu muy fonctionner. Non, je suis sérieux, hein. Xoolal.
Cheikh Baye, boobu moom sàcc naa ko ci yow moom, la mentalité majalicienne.
Da ngay fay droit d'auteur.
Moom de mën naa fay moom.
Sérieusement, logiciel bu grave la ci xel. Léegi xoolal, pour t'expliquer, fii ci Sénégal fii, bul sori, bul dem Iran, bul dem fenn, dafa am benn mbokk, dafa am benn projet bu kii yoon. Projet bi dafa waroon defar ay application yoo xamante ne dañ ciy intégrer intelligence artificielle ci wàllu jàng ak ci yeneen yu mu mën a def. Waa ji avancé ci ak maanaam liggéey bi avancé, avancé, avancé ba nga xamante ne conception bi yëpp kii yoon na, mettre mise en œuvre bi kese moo des.
Waa ji jékki-jékki, xam naa commencé dugg ci live yi di ba ak yenn salafiste yi naan xelam mi dafa jékki-jékki rek annoncé ne dafay bàyyi projet bi, parce que selon moom, pour moom, diineem dafa xaraama defar ay vidéo yoo xamante ne dafa am ay symbole doomi aadama yu ci nekk, maanaam mooy comme binôme yi intelligence artificielle di defar noonu. Mu ne pour moom loolu diineem da ko araamal. Wallahi alazim, nii la génnee ci projet bi, te c'était l'ingénieur principal buy kii yooyu. Donc wallahi, soo mënta comprendre mentalité boobu noonu ak niveau logiciel boobu, virus bi ni muy def, doo mën a comprendre iranien yi jàng ba mën a defar ay missile balistique yuy fente ay système de défense yi gën a sophistiqué ci àdduna bi, tout en étant ñu tënku ci benn bout de papier buñ leen bindal ne leen arme nucléaire dafa haram. Doo mën a comprendre lii en fait. Wallahi lazim, c'est très compliqué à comprendre. Waa ji fii ci Sénégal la nekk, nii la génnee ci projet boobu noonu, ne voilà, diineem dafa araamal photo, dafa araamal defar vidéo yoo xamante ne da nga ci dessiner ay nit ak yooyu, ndax nee nañ yowmal qiyam képp ku fu dessiner wala nangam dañ lay wax nga defal ko ruux. Nii la ci pare. Waaw, te projet boobu mënul naa jur, waxuma la ay dizaines de millions, mais des centaines de millions. Imagine loolu su avancé woon ba mettre ko en œuvre, suñ ko jaayee, lim mën a jur ci àdduna bi. Mën na nekk start-up sax buy liggéey lu mel ni Elon Musk di def wala yu mel noonu. Mais raxasu na ci ba set. Fi mu toll nii mu ngi cëkkal tubayam, mu ngi mbokk mbokk, ahlan yaa axi, salaamaaleykum, ahlan, macha Allah. D'ici quelques mois danañ abrutir xelam mi ba mu gën a nekk, voilà, su ma radadnaa asfala saafiliin. Lam jàngoon yëpp dana ko fàtte. Tey c'est quelqu'un d'extraordinairement talentueux, extraordinairement talentueux. Voilà un peu li majalicianisme di def ci nit. Baaxul. Al nañ ci Yàlla musal. Et il va préférer toog di gagner benn 100 000 par weer wala 200 000 wala 300 000, nga xam ne du ko doy sax mu fay appartement am ci Dakar, parce que Dakar am na quartier yoo xam ne fi mu toll nii appartement 200 000 mayu la ko. Et il va préférer dund ci précarité boobu noonu après. Te lii su avancé woon, liggéey bi jàll, waxuma la moom, waaye ay famem ak famille ñañ bokkaloon liggéey bi mën nañ cee génne. Sëñ bi, léegi day nga commencé dawal ay V8, commencé di dagg billet avion première classe. La chèque ci loolu. Mais bon, Allahul mustaan.
Wilaay ndeysaan, la chàkk ci loolu.
La chaque ne esprit majalicien ba baaxul wala mentalité majalicien baaxul, Cheikh Aboubacar, la chaque ci loolu.
Daf lay limité, daf lay limité, c'est-à-dire au lieu nga ibbeeku, maanaam xam nga l'esprit majalicien moom la ñuy tuddee la saturation intellectuelle. Dafay am fu ñu lay dugal, am ñun lay jàngaloo, yem loola ci loolu, alors que ñun dañoo war a am ouverture de l'esprit, mooy fexe ba xam li ñu xam ba noppi nag ibbi suñuy xel, ba noppi nag nekk ñoo xam ne dañuy saytu loo xam ne dans le cadre di li Yàlla permettre ak li Yàlla maye, mais ñu ibbeeku ci, def ay innovation, def ay prévention. Loolu lépp duñ jullit ñi kenn waruñu cee jiitu. Ñun ñoo doon suuf si. Ñun normalement ci yoon dëgg la nag, Yàlla moom mooy séddale wërsëg bi nga xam ne xam-xam la, alal la, lépp, waaye ñun ñoo ko war a aaki moo ba noppi nag jëfandikoo ko di ci jaamu Yàlla, parce que lépp pour jaamu Yàlla la. Waaye bu fekkee ne dañoo taxaw ne lii duñ ko def parce que ay nit dañ ciy dee, alors que yow doo soraale ne mën nañ la attaquer, mais kooku c'est de la folie. Moo tax man j'ai toujours dit que ni adduna bi yëpp dañoo war a roy ci système iranien bi. Aujourd'hui les Iraniens demuñu ci benn dëkk di ko annexé, mais aujourd'hui boo ñëwee ci wàllu technologie, ci wàllu mathématique, ci wàllu physique, chimie et cetera, mais ils sont calés. Lu tax ñun duñu am loolu? Mais bon, espérons qu'avec l'université à Touba, l'université à Kaolack, qu'on puisse produire des éléments comme ça, parce que ñun normalement war nañoo mën a toog am benn président boo xam ni fu heure julli jotee mu jiite ñëpp, fu heure toog waxtaanee ay masala mu dajji ñëpp, wala boog mu tegaat ñëpp ci raay bi, ba noppi du tee ci wàllu àdduna mu nekk un maîtrisard. Ñun loolu Sénégal kenn gënuñu ca yey, mais suñu esprit majalisien bi, mais lim ñu reculer loo ak lim ñu taral dafa bëri, dafa bëri.
Cheikh Aboubacar, dama mës a seetaan benn vidéo Cheikh Barham Diop, muy aay boobu ngay junj: wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarithuha ibadiya salihu. Mu ne ci kaw nag Ñu am fulla, mais bu ñu ñàkkee fayda, Yàlla daf leen fi romb jox ko ñeneen de. Mais comme ni woon, effectivement, parce que fi àdduna bi toll nii, ñi nga xam ne benn minorité bu ndaw la fexe ba téye àdduna bi ne di ko contrôle, di ko dérouler nu mu ko neexee. Mais suñu ñàkk fayda la rek ak suñu mentalité mondialisation képp.
Tout à fait. Et pourtant gis nga les Indiens, xoolal, da ngay jël l'Inde, Corée du Nord ba ci Iran mii sax, dans les années 1800, mais il n'y avait pas autant d'ingénieurs, déedéet. Mais ils sont allés prendre le savoir, indi ko ci seen dëkk. C'est-à-dire africain ngay gis, Yàlla may ko xam-xam bu garaaw, may ko tamit fasaaxa, may ko toutes les capacités de transmettre le savoir. Xam nga lu muy préféré? Ay mbokkam toog di noos ba xëy dee. Ñun loolu moo ñu dal. Loolu tamit bokk na ci maanaam li nga xam ne moo ñuy sànq. L'Africain, il a cette mentalité là, mooy wuti xaalis am ko am.
Ma comprendre mooy li nga jàpp mooy ñoom dañoo gis ne pilote bi mi ngi foofu, ñu ne nañ occasionné waale. Donc kon est-ce que du kon bëgguñu woon a gëmloo gars yi ne dañuy récupérer pilote bi par comme iranien yi focalisé wu ci pilote bu ñu war a récupérer ñoom, pendant que ñoom ñuy planifier nan lañuy def? Parce que man nombre bi moo ma jaaxal daal. Nombre bi moo tax ma gëm ne déjà risque bi ngay teg ci nombre boobu pour ñu faatuwaat rek, maanaam benn pilote bi da ko du jar daal. Xam nga du ma ne nombre kii sax, ndax benn dund dafa seer, waaye nga jël ay nit ñu bari encore tegaat leen ci boobu danger.
Waaw non dégg naa Nee naa la dafa am ay avions yoo xam ne, xam nga, dafa am àdduna iraada àdduna. Boo demee dans la guerre moderne, mooy que ne chaque avion daa am benn mission buy remplir. Dafa am chaque avion bu ne mission spécifique boo xam ne da koy remplir. Yaa ngi dégg? C-130 yooyu noonu, projection de force lay def, mooy que ne mën naa embarquer ay véhicules tout terrain léger. Mën naa embarquer lu mën 200 soldats yoo xamante ni bien ak seen équipement complet. Xam nga. Léegi loolu lan la? Mooy que ne force de projection mooy par exemple nga ñu war a def benn incursion ci benn ruq rek. Xam nga. Ñëw def fa benn opération, dawaat génn. Avion yi loolu la ñuy jariñ, mais dafa am lu koy accompagner. Li koy accompagner mooy lan? Mooy Black Hawk yi ak yenn avion de ak hélicoptère de combat yi. Mais problème mooy bu ci A10 bokkee, mooy A10 soutien aérien la, mooy A10 yi nga xam ne moom la Iran bombardé, A10 Thunderbolt yi. Léegi nga boole ci ak seen drone yi nga xam ne moo nekkoon drone de surveillance yi, ñi nga xam ne ñoo doon yor surveillance aérien bi. Mais kooku bu den benn pilote ngay jël rek, jarut loolu lépp.
Jër loolu lépp dëggantaan.
Mais problème mooy jël woon pilote, dañoo defoon bëggoon def benn pierre deux coups. Mais nag boobu nag fekk Iran ñoom déjà programme lañ xaar leen xaar ñoom, parce que déjà Iran, man li ma gëm moo ñoo jàpp pilote yi, activer seen balise, parce que pilote dañu am ay balises yoo xam ne bu ñu activer directement fu nekk da nga mën a jot ah.
Sëñ Cheikh Ba, yaa ngi fi.
Am na lu ma la bëggoon a laaj foofu, nga baal ma nag, dama xaw a baa man. Mais man li ma jaaxal mooy ñoom uranium bi, ñoom dañoo xam fi mu nekk exactement ba mën a dugg rek noonu dal di koy dem jël.
Loolu lan la?
Benn info
Uranium bi ñu naan daf dañu bëggoon a dem dal di koy jël.
Wala du info bu bees.
Non, xam nga il faut ñu comprendre que ne muy américain, foog ñu comprendre que ne Amérique, muy Amérique, muy Israël, muy état bu mën di doon ci àdduna bi, day am lu ñuy woowee des systèmes de renseignement.
Baal leen yéen may dégg.
Xam nga, système de renseignement yooyu parfois ñooy joxe par exemple yenn éléments yi. Ñoom dañu li ci seen système de renseignement, xam naa peut-être li ñu leen joxoon mooy que ne réserve en uranium yi nga xam ne Iran moom la yore dafa nekkoon Spanish. Loolu lañ amoon ñoom, loolu lañ jàpp seen système de renseignement, loolu leen jox. Mais parfois, mais système de renseignement mën naa jox information bu nekk information faux, mën naa nekk information vraie te mënoo cee jot ci li ngay wër, mënoo cee jot. Loolu moo taxoon ñu choisir Spanish carrément, loolu moo taxoon.
Merci beaucoup sëñ Cheikh Baye. Loolu de dafa ma ne waxoon na ci 2 fan ci ginnaaw, su ma juumut. Su ma juumut 2 fan ci ginnaaw démb xam.
Laa yaakaar, laaj leen Cheikh bi.
Barki démb dafa ma ne waxoon na ci, su ma juumut.
Mais
Iran, laaj leen Cheikh ba, man loolu laa yaakaar de.
Uranium.
Ban kii moo ci.
Man comprendre ma.
Yaa may dégg wala?
Man uranium xam naa ne moom foofu.
Sëñ Baba, doo.
Vas-y Cheikh Baye, bismillah.
Ane la.
Moom xam nga sama niveau dafa xaw a baax, moo tax moom, parce que man dama naan uranium, man loo xam ay 400 kilos la ñuy wax ak yooyu, loolu maanaam moom nu mu mën a jarale ñooñu loolu, man looloo ma xaw a jaaxal ba tey.
Jabel, loo bëggoon a wax yow? C'est Jabel.
Seydi Irada, loo doon wax?
Ah ok, dama doon wax ci kii boobu, li ma laaj biir sànq mooy militaires yooyu duggoon foofu. Xam nga fan yee ci ginnaaw, defe naa su ma juumee, dama defe naa ba kii dem la su waxoon, jotoon nañ ci wax ba ne est-ce que du maanaam dafa rax la neen, parce que rumeur yi boobu mi ngi doon nekk ay rumeur, mais ginnaaw bi laa gis xëy na mu gën a sérieux tuuti. Est-ce que amaat nga ci ay info wala am nga ci beneen xalaat bu xam ne bokk de bañ ca amoon ba ñaari fan ci ginnaaw gi mel noonu?
Non, changé wul de. Li Bill wax nii, man moom laa waxoon, te finalement dafa mel ni même iranien seen version évolué na. Actuellement loolu la ñuy wax ñoom tamit. Gis naa sànq ci suba rek benn xibaaru Al Jazeera, ils ont dit la même chose teg teg que li Bill wax nii léegi, te mooy li ma waxoon barki dem, que ne objectif bi du wutoon objectif u ñëw sauver pilote bi képp. Ak bu fekkee sauver nañ pilote bi sax, parce que sëñ bi, au moins bu dee da ngaa sauver benn copilote, nañ xam kan la, nañ xam turam, nañ xam anamu. Beneen bi, bu dee da nga ne ay avion yi yow yaa leen faire, yaa explosé loo say avion au sol, c'est-à-dire explosion bi am na nu muy demee. Bu dee avion yu daanu la, yu ñu daaneel par des systèmes de DCA aussi, am na nu muy demee. Donc d'après caractéristiques yi nga xamante ne moom la zone d'explosion bi joxe, avion yi dañ leen a daaneel. Te ba pare ci débris yi ñu gis foofa, fekk nañ fa ay nu mu tuddati, ay bën bën, xaw ma nan laa ko baat bi rek ci na ma ci français, mais fekk nañ fa daal ay trasu bal ak ay trasu système de défense anti-aérienne yuy wane ne kon les systèmes de défense ont engagé les avions. Ci carlingue beeg yooyu noonu da nga gis ay trou yoo xamante ne ni système de défense ñoo koy def.
Cheikh bi, xaaral. Xaaral, xam nga avion dafa am nu ñu koy enquête. Moom enquête boobu ñuy def, bu fekkee enquête bi mooy lan? Mooy que ne explosion day am interne wala externe. Léegi même bu dee clip tracé clip de balle, day am externe wala interne. Léegi bu fekkente ne bal yi dafa nekk trace externe, mooy que ne débris yi li nga xam ne moom moo ciy dugg ci biir lay féete, nga xam ne dafa jógee ci biti door ko mu dugg ci biir. Léegi bu fekkente ne externe la, mooy ci biti lay jógee dugg ci biir, mooy explosion boo xam ne dañ ko programmé, comme par exemple nekk ci dynamite wala dara. Léegi soo ñëwee ci les débris nga xamante ne moo daggit daggit yi nga xam ne moo nekk ci avion bi, léegi foofu lan ngay am? Mooy que ne exactement mooy débris yi day jógee ci biti, ci biir lay jógee dem ci biti. Avion bu ñu explosé ci biir noonu lay demee. Bu dee avion bu ñu criblé ak ay bal wala ay missile, impact yi day jógee ci biti dugg ci biir. Loolu la ñu chef expliqué ci exemple pour ñu mën a xam exactement lan moo waral avion bi, lan moo ko yàq. Foofu nga koy xamee. Foofu boo demee exactement sur le terrain nga koy mën a xam. Loolu la chef bi di wax nii. Loolu nag exactement bi ñu demee ci sur le terrain, dañoo fekk ne impact yi dafa jógee ci biti dugg ci biir. Kon nag mooy décès iranien moo wàcc ci avion yi. Loolu la chef bi expliqué.
Exactement. Ba pare tamit hélice yi nga xamante ne moom la moo nekk ci kii bi, C 130 yi, bu doon lu ñu explosé la au sol, hélice yi du ba position hélice yi du taxawee ni mu taxawee ba par rapport bu dee dañ koo daaneel. En tout cas, comme li Bill wax, am na ay caractéristiques ak ay mbir yoo xamante ne soo ko xoolee, experts yi en la matière danañ xam lii lu ñu daaneel la wala lii lu ñu yàq sur place la. Maintenant, iranien ñoom seen bopp commencé nañoo def déclaration boobu ak seen officiels yi que ne uranium bi moo nekkoon seen objectif. D'ailleurs sax gis naa benn vidéo même buñ ci def, xaar leen ma tegal leen ko ngeen seetaan. Def nañ ci benn genre seen vidéo kii yooyu rek, vidéo poupée yooyu ñuy def di tooñ gaay. Attendez, je vous montre ça. Baal leen ma tuuti kii ko tey ci suba si.
Nga wax rek, pour man ku ne tal dund, ku ne seewa dund, di nga fa nekk naa da ngay exploser ay avion yu ma xam. Ñoom vraiment seen affaire yi daal dafa yenuwul.
Ba pare ñoom lu ñu wax, nee nañ avion bi suuf ak tempête moo ci dugg, moo tax mënut a naawaat. Et léegi nga exploser avion boobu noonu pour finalement tu es obligé nga toog xaaraat beneen avion wala yeneen avion yu ñu lay indil pour ñu ñëw sauver la. C'est-à-dire dañuy insulter intelligence nit ñi ci bëccëgu ndara kàmb comme ça nii, ba pare bàyyi nit ñi ñu nekk si jàmm. Américains yi dañoo foog ne ñoom ci ni ñu nekkee ci film Hollywood noonu la ñëpp nekkee ci film Hollywood en fait. Comme si que le monde est rempli de débiles et personne n'est capable d'analyser, de décortiquer les choses. Et comme am nañu ay médias ak ay chaînes yoo xamante ne
li lay xamal ne foofu waxuñ dëgg, mooy li lay xamal ne waxuñ dëgg foofu, cheikh bi, mooy 530 yooyu noonu, seen piste de décollage bu matee 150 000 mën nañu ca décoller, parce que loolu lañ leen programmé.
Mooy que ne dañ leen programme pour que même lu piste bi naqari naqari, à 150 mètres, bu ñu amee 150 mètres, mën nañoo décoller, parce que ce sont des avions à forte poussée.
Sëñ bi, léegi sax yow, ban tempête de suuf moom moo mën a arrêté? Xëy na boo ne ma benn avion, waaw, mais ñaari avion yu sol ay cinq C-130 quand même, il faut pas xaar leen ma tegal leen ci
Waaw, mais avion boo xam ne réacteur bi day def 70 tonnes de poussée, 70 tonnes de poussée daa mën a am benn tempête bu ko mën a contrer. 70 tonnes de poussée la avion bi seen kii bi def benn réacteur bi. Imagine nga am ci quatre réacteurs, loolu ñaata tonnes de poussée la? Am na lu ko mën a contrer nga yaakaar? Du benn tempête dafa ko mën a contrer.
Gars yi daal dañoo baax rek, dañoo baax rek.
Non, dañoo yab de.
Wallaay yow, weesu na ñëpp àdduna bi sax kay. Attendez un peu. Voilà, vidéo baa ngi nii. Lii iranien ñoom ñoo ko publier tey.
They said it was a risk, but it was a heist. Uranium heist, uranium heist. Try to steal our uranium.
Donc ñoom, pour ñoom nekkuloon ay opération de secours, mais c'était une opération pour mettre la main sur l'uranium.
Night. Commandos, Rangers, Black Hawks in the fight failed miserably. Just like Tabas, right? They flew deep into Isfahan, thought we wouldn't see. Special forces, excavators trying to take our enriched uranium for free. Attacked our defenses, tried to seize the ground, but we lit them up. Now the birds are down. See one be gone, Black Hawks burning in the sand. 600 million wasted on a failed master plan. They called it a rescue, but the world knows the truth. They came for our uranium. That's the real proof. We said it clear, this wasn't random at all. They wanted our nuclear material, that was the goal. Deep into our territory under constant threat, but they got exposed. Now the whole world sees their regret. Feel like Tabas, history repeating again. Superpower embarrassed, losing more than just man. You try to rob us in the middle of the war, now you're running scared. We laugh from afar, sacred defense.